Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar, di leen béggee, di leen kontaanee, yéen ñi ñuy bàyyi xel fii nga xam ne mooy sur Live Info, di leen kontaanee bu baax a baax, di ñu bàyyi xel, di suivre suñu ay vidéo. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen béggee, di leen kontaanee. Bu ngeen ñu gisee nag, tey ñu ngi fi nga xam ni mooy benn complexe bu ñuy wax Noulado Couture by Sultan. Noulado Couture nekk complexe boo xam ne complexe bu yees la, boo xam ne macha Allah dafay yëngu ci lépp loo xam ne daal ci lu doomu aadama di soxla, lépp loo xam ne ci wàllum yére góor, yére jigéen, yére mag ak yére ak ay ndaw ak ay accessoires yoo xam ni yu mucc ayib la. Ñu nekk fi nga xam ne mooy ci diggante Parcelle jàpp Fayu, macha Allah, nekk foo xam ne bërëb bu yees la, bërëb bu am solo la, bërëb boo xam ni naqariwul xam. Donc ñu ñëw fi def fi publicité bu am solo, ñoom aussi ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy indi. Ñu toog ak kenn koo xam ni aussi soxna si moom, macha Allah, fi la nekk di fi liggéey, am fi taxawaay aussi di ci liggéey ci lépp li nga xam ne ci complexe Noulado Couture la nekk. Ñu waxtaan ak moom, yekk ak moom ay kaddu, bu ko defee mu gën a yaatu, ñu gën a xam li ne ci bërëb bi lan lay doon. Ñu ngi lay ziar, soxna si, bàyyi la nga nuyu ak waa àddina.
Maa ngi lay fay, sëñ bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bon, di leen remercier aussi ci teewaay bi. Voilà, Noulado Couture, complexe bu bees la à Thiès. Voilà, Baye Sultan. Sultan moo ko moom, mooy sama borom kër. Voilà, man maay soxnaam. Ah, mën naa ni soxnaam la, assistantam la. On bosse ensemble, man ak moom.
Macha Allah.
Voilà.
Mais fii ci Moulado Couture, lan moo fi am? Su ma la ko doon laaj exactement, nga mën ma koo détailler.
Tout, tout, tout ce qui concerne la mode am na fi. Y a des accessoires de mode pour jigéen. Ay sac, ay pochette, ay dàll, ay montre, ay jaaro, ay yére xaleel ak mag yu nu confectionné yoo xamante ni dañuy respecter tous les normes de couture, vraiment.
D'accord. Sànq gis naa nga wan ma ci ay yére xale yoo xam ni c'est bien fait, macha Allah, ba ci ay costume africain xale yoo xam ni c'est tellement respectable, yi nga xam ni respecté nañ normes yi, ak mbiru jigéen ñi nga xam ni dañu koy soxla, surtout jamono ji jigéen nga xam ni dañ koy mettre en exergue ci beauté bi, macha Allah, surtout la femme sénégalaise. Lan nga mën a wax ak woo ñi nga xam ni aussi ñi ngi déglu li nga xam ne mooy publicité bi?
Voilà, question bi important na, parce que da nga ko laaj fi nga ko war a laajee. Léegi comme dañu nekk à l'approche de la fête de Korité, loolu moo tax dañuy en fait dañu confectionner ay tenues xaleel yoo xamante ni ce sont des costumes africains ñu defar avec des manches, vestes et tout bien fini, yu respecter tous les normes de couture, pour teg ko yoo xamante ni prêt à porter lay nekk. Nit ki bu ñëwee dafay ñëw jënd rek dem. Âge bi rek lay wax. Parce que ñun dañuy travailler avec les tailles standard international, donc voilà, âge bi rek lay joxe. Mu am taille bu tolloog taille doomam. Même yu jigéen ñi aussi gis na dañ koy confectionner avec toutes les normes de couture yi muy laaj yëpp.
Gis nañu fi aussi ay sac ak ay dàllu jigéen ba ci ay dàllu góor aussi. Loolu aussi da ngeen koy def?
Waaw, quand on parle de la mode, on parle de la mode. Kon tous les accessoires de mode aussi ci la bokk.
Maanaam su ma ko mënee tënk, da ngeen di solal nit, que ça soit góor wala Ci kaw ba ci suuf.
Si bopp ba si tànk.
Ah, loolu neex na ma de.
Bilaay, gis nga de. Lu bees la biir Thiès, ñu ciy woo tous les Thiessois. Di leen wax ils sont les bienvenus à Noulado. Ñoo ngi fii di leen xaar avec un accueil chaleureux boo xamante ni bu ñu ñëwee fii, ils vont trouver tout ce qu'ils ont besoin.
Mais soxna si, bërëb bi yanj na, macha Allah, c'est le milieu accueillant. Gis nañu loolu ba pare, nekk na bërëb boo xam ne sell na, neex naa ñëw. Dama naan sax neex naa noppaloo fii. Waaye tey Yàlla dogal na, boo ñëwee fii, est-ce que tamit ku mel ni man nga xam ne sama poche demeewul noonu, bu ma rombee, est-ce que dinaa ci mën a nekk à portée de main, mu mën a solu, wala ku mel ni sama soxna war a mën a solu à portée de main?
Bien sûr. Bien sûr, fi dara mettiwul. Ni mu yànjee noonu la yombee. Noonu la amee qualité. Fii daal dara méttiwul fi. Nous sommes là pour les Thiessois. Dañu ñëw Thiès pour innover, comprendre nga, changer la ville de Thiès. Indi yu bees quoi. Indi yu bees parce que bon, dans le monde yu bëri ñu dañu war a focaliser wu ci industrie de la mode. Quand on dit industrie de la mode, on fait allusion à tous les accessoires de la mode. Dañu war ñëpp dafa war a nekk à notre portée. Damay yóbbu sama ñaw, sama ñaw pareewul, jëlal ma mesure yooyu. C'est des choses yoo xamante ni vraiment dañ ko war a dépasser parce que soo génnee au niveau international, ça n'existe plus. Voilà, moo tax ñun on est là, on se focalise sur le prêt-à-porter pour ku ñëw rek am li nga soxla vite fait, bien fait, pour gagner du temps quoi. Voilà.
Macha Allah, am na solo. Lan ngay tënk ak lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñoo lay déglu di la seetaan aussi à travers le monde ak fii ci Live Info, surtout sa mbokki jigéen ñi nga xam ne gis naa fi yu taaru lool yoo xam ne xam naa ne moom soxna yi ku ci doxantu si ba Noulado Couture doo mer?
Voilà, maa ngi woo jigéen ñi Thiès yëpp, jigéen ñi Sénégal.
Jigéen yëpp ci àddina, maa ngi leen di woo, di leen wax ni fii la baaxee. Nañ ñëw, dinañ fekk article yu baax, yu yomb, yu nekk à leur portée. Ba pare yu ñu respecter tous les normes de couture. Vraiment, buñ fi ñëwee dinañ am lu leen neex. Dinañ gis ni daal fii mooy baax baax bi.
Waaw, mais dafa mel ni da ngeen am ay parfum ak ay pochette.
Waaw, dañu def ay pochette, pochette sañse pour xew. Dañuy def ay parfum de classe. Da ngay ñëw toog am mariage wala dara. Nga ñëw toog, ñu woote à Dubaï, fournisseurs yi. Ñu envoyé ay tissus. Nga waxaale, ñu confectionné la bu nga bëgg, bi nga choisir. En moins de 24 heures ñu livré ko, ñu confectionné la ko, defal la robe boo xam ne mosul am Thiès.
Kon daal su ma la déggee, nit ki daal na ñëw toog Noulado, commandé li muy commandé, ñu di si occupé wu de moom.
Lépp.
Lépp li mu bëgg.
Lépp.
Bu ko defee muy.
On a des fournisseurs à Dubaï, partout dans le monde.
Important.
Dañ koy proposer article yoo xamante ni moom kese mooy sol. Voilà, mu def choix am yépp, ñu gérer ko kaw ba ci suuf.
C'est important.
Voilà.
Lan ngay tàggoo, soxna si?
Voilà, maa ngi remercier ñëpp, di leen remercier yéen tamit ci interview bi. Di remercier tous les Thiessois. Di remercier sama jëkkër, parce que moom, il me fait confiance, te loolu dafa metti. Quand je lui demande pas lu may def, daf ma naan: "Madame, gère tout." Quand on te dit gère tout, c'est un fardeau bu nekk sama ginnaaw. Ma ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla yombalal yan bi.
Amiin.
Yàlla jubboole ma ak moom.
Amiin waay.
Yàlla yombal ko wërsëgam.
Amiin yaa rabbi.
Ndax lu mu am man la ko yéene.
Amiin.
Vraiment maa ngi remercier ñëpp.
Macha Allah. Am na solo bu baax a baax. Mi ngi noonu ci li nga xam ne mooy kàddu yi am solo yooyu nga xam ne soxna si wax na ko, di soxna ci ki nga xam ne mooy Sultaan, suñu waa ji am taxawaay. Loolu aussi, wolof tubaab day wax naan: "Derrière tout grand homme, y a une grande dame." Ci taxawaay bi, c'est important. Donc ñu déggante, yekki ay kàddu ak ki nga xam ne mooy kilifa gi, macha Allah, moom mi nga xam ne moom bërëb bi jiite ko, nekk ci am ci taxawaay, mooy borom Noulado Couture, di Sultaan mu baax mi. Voilà, gannaaw bi ñuy toogee ak soxna si, macha Allah, mu génnee ci li nga xam ne mooy lépp li nga xam ne Noulado Couture am na ko, nekk complexe bu am taxawaay, am na ko ci ay baax baax. Ñu gis ko fii ci biir place bi, mu nekk lu taaru, lu am solo, lu rafet, macha Allah. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy borom place bi, macha Allah, di borom këram, di Sultaan, borom Noulado Couture. Tungu ne du teew ñuy naataal. Grand bi, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak waa àddina ñi lay seetaan ak di la déglu ci Live Info.
Ñu ngi nuyu waa àdduna yëpp ak waa Thiès. Surtout waa Thiès. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar ñoom ñëpp.
Nga taxawal complexe bi ñuy wax Noulado Couture, li waral taxawal bi tey, da nga nekk ci milieu bi, kañ nga ci dugg ak lan moo waral dugg bi nga xam ne yaa ngi ci milieu bi ba taxawal tey li nga xam ne mooy complexe Noulado Couture?
Complexe Noulado Couture ay rêve la woon yoo xam ne dafa mujj devenir rek nekk ay réalité. Bon, initiative la woon boo xamante ni biñ koy taxawal, xëy na affaire yi demeewul woon noonu, mais tey jii mën naa ni ñëw na ba ëpp ñu doole, yaakaar ñu am ci lu kawe suñu njort. Vraiment sant Yàlla daal, alhamdulilah. Voilà.
Mais ci biir loolu, grand bi, gis naa fi sànq soxna si di ma wan sànq ay costume africain yu rafet, yu taaru lool, macha Allah, yoo xam ne daal ku ci mel ni man ak sama ay morom. Waaw, war nañ fi ñëw daal. Gis nañ mu nekk costume africain yu rafet yoo xam ne aussi sur mesure, prêt-à-porter, yoo xam ne qualité tissu bi, qualité ñaw bi, mu nekk loo xam ne lu mucc ayib la. Yooyu dafa mel ni da ngeen koy def ak yeneen.
Waaw, dañuy def yu mel noonu ak yeneen ak yoo xamante ne nii. Bon, mën naa ni comme jamono day dox, àdduna buy dox, il faut ngay dox ànd ak moom, parce que mënuñu rester rek fi ñu nekkoon. Moo tax boo xoolee tenue africain yi ñu leen di wan fu mu toll nii, dañ koy tuddee costume africain, mais tenue africain la. Voilà, day respecter norme yëpp daal ci couture. Lépp lu ci war dañ ko ciy def, pour rek ki koy sol, bu ko solee mu nekk à l'aise ak fu mu dem dina mën a présenter wu.
D'accord. Mais kilifa yi, yenn saa yi ñu ci bëgg parfois di ci sol, yenn saa yi jaar fi. Bu ñu bëggee tey, da ngeen leen di natal, ñawal leen, wala da ngeen leen di xool yi nga xam ne ñoo leen jot, ñu ngeen solal leen ko?
Waaw, ça dépend. Bu ñu ñëwee, ku ci bëgg boo xamante ni des fois nga ñëw fekk fi boo xamante ni sa sens lay nekk, day nekk sa taille. Da ngay ñëw rek, su boobaa daal di jël rek dem. Am na ñoo xamante ni boobu mën nga nekk à distance, nga yónnee sa mesure, ñu ñawal la sur mesure ak tissu boo mënti bëgg ci àdduna, tissu boo bëgg rek. Boo ñëwee dañ lay, boo wootee téléphone sax, buñ la gisul sax, mën nañu liggéey ak yow. Mën nañ la mën nga jël mesure envoyé ñu ko. Sinon boo ñu waxee sa taille, bu dee xale la, boo ñu waxee taille am rek, dañuy am kiyam, dañuy am mesure am, am léppam. Lépp fi am daal. Ku fi ñëw daal di nga gis li nga bëgg.
D'accord, mais yéen ci costume africain yi, di ngeen ci faral di am ay commande yu bari wala surtout jamono ji ñu ngi jëm ci Korité, commande yi naka la demee fi ñu toll nii?
Waaw, commande yi moom du jeex moom. Commande yi moom à chaque fois nit ñaa ngi yegg. Ku bëgg tamit, boo indee sa tissu nañ la ñawal. Mais pour l'instant dañ ko arrêté.
D'accord.
Waaw, dañoo arrêté.
Boo indee sa tissu.
Waaw.
Pour ñu ñawal la.
Pour ñu ñawal la, dañ ko arrêté. Mais Boo commandé yére, mën nañ la defaral sur mesure ak taille boo bëgg. Ñu defal la ko ba mu normal, ba mu jaar yoon.
Kon mën naa ne à l'approche de la Korité bi ñu nekk, Sultan fees na daanaka.
Waaw, presque, ah, mën nañu wax ni fees nañ vraiment. Sant Yàlla bu baax daal.
C'est important.
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Mais à part li nga xam ne mooy costume africain yi, gis naa fi yeneen yére yoo xam ne mi ngi ci soxna ci sànq ak soxna si, yoo xam ne ay yére góor la ak ay yére jigéen. Mais aussi gis naa ni am na yeneen article yoo xam ne yéen a ngi ko fiy def. Gis naa sànq caraxu góor yi nga xam ne qualité la aussi, mu nekk loo xam ne local la.
Waaw, fii daal dañ ko def de telle sorte que lépp lu jëm ci wàllu sañse, maanaam nit ñëw taxaw solo dara, nga ñëw, mën nañ la solal ba nga mel ni nga war a mel, macha Allah, dem fi nga war a dem. Ñu respecté la tamit, foo taxaw ñu respecté la. Loolu loo tax ñu am initiative ci tijji lu mel nii. Loolu ñu ngi ciy woo ñëpp daal. Wax ni ku fi ñëw rek, képp ku fi ñëw rek, di nga am loo fi jëlee. Muy yëre xale, muy yëre mag, muy pa, mère.
Ba ci costume africain xale yi moom doy na waar.
Waaw, mi ngi noonu de, gis nga ko, yow yaa ko gisee sa bopp.
Waaw, loolu moom fii laa
Te loolu moom, pour ñeneen ñi kii ko, il faut ñoom ñu ñëw xool. Bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee, dinañ gis. Waaw.
Mais bërëb bi aussi nekk na bërëb boo xam ne mucc ayib, macha Allah, ala dawme na lool lool lool. Ñàkkul ne li ñu naan nit ki lu muy liggéey rek da ci nangoo sonn, nangoo cee def. Dafa mel ni tamit yombul ba taxawal bi nga xam ne taxawal nga ko fii ci complexe Noula de Couture.
Si, waaw, métti woon na trop nag, métti woon na trop, mais mooy li ma la wax sànq rek. Jamono buy dox la ngay dox ànd ak moom. Mënoo rester fi nga nekkoon rek ci benn ruq, nekk fa di def yu rafet, ñu naan la rafet na, nga toog rek benn place. Il faut ngay innover, di def yu bees, di indi yi nga xamante ni moom moo méngoo ak jamono. Ku ne xam ne ni jamono léegi nii lay doxee. Ci boutique yi mag yëpp, foo mënti dem ci àdduna, da ngay gis ne affaire yi nii lay doxee. Looloo tax ñu am initiative bu defar lu mel nii. Yemuñu ci nag. Yemuñu ci, dinañ gën a innover. Lépp lu nit di soxla ci sañse, boo ñëwee fii nii di ko fekk.
C'est important.
Waaw, loolu moom assuré na moom.
Am na solo bu baax a baax. Tey ku la bëgg a jot, koo xam ne mi ngi ba à l'extérieur, comme ni ko soxna si sànq waxee, da ngay ñëw fii, dañu lay commander tissu bi nga bëgg, ñawal la sur place ba mu rafet, yónnee la ko aussi boo ñu yónnee suñu ay say ay mesures. Tey ku bëgg a jot la, nekk à travers le monde, fu mu mënti doon, ci yenn contact la la mën a jotee ngir mën a am ñaw yu baax wala ngir mën la yónnee ay mesures, ne la choisiral ma tissu bi, ñawal ma ba keroog muy pare?
Waaw, am nañ numéro téléphone. 726. 77 la, 726 69 57. Am nañ Tigo, 346 69 57. Waaw, boobu moom kuñ ci bëgg a jot rek, ñaari numéro yëpp koo ci wootee rek, bu soobee Yàlla dañ la orienté, nga mën a am li nga bëgg bu soobee Yàlla.
D'accord. Pour ki bëgg a ñëw aussi fi nga xam ne mooy Noula de Couture, fan la situé ci Thiès? Fan la nekk ci Thiès, pour ki nga xam ne bëgg na fee ñëw? Pour ñëw fii nga xam ni mooy fi complexe bi. Ñëw fi nag, bërëb bi yanj na, mën a gis affaire yi, gisal li Olof di wax naan weddi gis bokku ci.
Loolu yomb na. Police Parcelle bi rek. Police Parcelle moom adresse la fii Thiès, ñëpp ko xam. Waaw, boo ko rombee tuuti rek di nga seen complexe Noula de Couture.
C'est important.
Voilà.
Voilà. Lan ngay tàggoo ak waa àddina ñi lay déglu ci liggéey bi nga xam ne def nga ko? Ndax su ma la gisee, sama xel day dem ci wax ji sëñ Cheikh waxoon ne ndaw dafa war a ñeme responsabilité, xool ay responsabilité am, bañ a xool ay atam. Te ku la xool xam ne ndaw nga, yaa ngi góorgóorlu, nekk ci yoon. Ban message ngay lancé ci ñi nga xam ne ñu bëgg solu sañse bu rafet, solu sañse bu nice, ci góor comme jigéen, ci mag comme ndaw? Waaye aussi ban appel ngay lancé ci loolu?
Bon, di leen lancer appel bu pour sama mbokkum tailleur yi, ñi nga xam te ni ay tailleur lañu nekk ci biir Thiès, xëy na amuñu doole boobu. Mais dama bëgg ñu am initiative yu mel nii, yoo xamante nii nañ am, maanaam bi dinañ toog seen atelier, mais nañ am initiative bu am atelier bu bees, toog fa nekk à l'aise, seen wërsëg.
Innover daal.
Di innover, voilà, di innover. Soo gisee bi ñuy def inauguration bi, ñu invité leen, loolu moom moo taxoon pour ñu ñëw xool li fi nekk, ñoom tamit ñuy am idée pour mën a am lu mel noonu. Te maa ngi koy ñaanal sama mbokku tailleur yëpp. Waaw, di woo ñëpp nag, Thiès yëpp, Sénégal, àdduna yëpp, di leen woo, ñu lay di leen wax ni bon, Noula de Couture complexe la boo xamante ne nii ku fi ñëw, loo mënti, noo mënti mel daal ak loo mën a bëgg ci ñaw, maanaam ci wàllu sañse, boo ñëwee di nga ko am.
Sànq maa ngi doon laaj soxna si ci li jëm wàllum ñu mel ni man nga xam ne suñu poos demeewul noonu, bëgg a solo ci yu rafet yi.
Mooy li ma la Waaw, mooy li ma lay wax léegi nii rek. Boo fi ñëwee moom, bu soobee Yàlla, ak lu mënti xew, loo mën, loo bëgg a am daal ci wàllum ñaw, maanaam ci wàllum tissu ak qualité bu mu mën a nekk, soo ñëwee nañ xool li méngoo ak sa poos, ñu defal la ci xéwal boo xamante ne nii moom doo ko natable fenn.
C'est important.
Waaw.
Sultan, looy tàggoo?
Bon, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp daal. Vraiment di leen jox rendez-vous daal ci Noula de Couture.
Incha Allah.
Voilà, léegi di leen wax ni bon, Noula de Couture boutique la. Am nañ salle de couture boo xamante ni bokkul ak boutique bi fu mu nekk. Bu ngeen fi ñëwee, di ngeen fi fekk soxna si. Moom moo fi nekk. Am na tamit beneen secrétaire bu fi nekk ku tudd Pape Thiam.
Moom bu ngeen fi ñëwee, lu ngeen lépp lu ngeen bëgg rek, bu ngeen jokkoo ak moom, bu soobee Yàlla, bu ñu ñëwee dañuy rendre compte après, lépp lu ci war rek ñu def ko. Parce que des fois nit day indi tissu, duñ fa fekk. Mais boo leen woowee, boo leen déggatee, boo leen nee nekkuma fi, dañuy mel ni ku découragé. Duñu sawar ñëw. Il faut yow la ñuy bëgg a gis. Te ñun, bon, liggéey bi daf ñuy tënk ba nga xamante ne nii looloo tax ñu déplacé kii bi, machine yi, yóbbu ko fële. Loolu moo tax, bon, may jox ñëpp rendez-vous ci boutique bi. Te xëy di leen wax ni ku ma fi fekkul rek, keneen ki mu fi fekk presque mooy man, may moom. Voilà.
C'est important.
Voilà. Madame nag, bon, bu ngeen gisee boutique bi mel nii, moom la, moom moo fi jaar.
Mooy li ma wax rek.
Waaw, mooy lépp.
Derrière tout grand homme,
voilà, mu ngi noonu, kenn mënul wax lépp quoi. Voilà, maa ngi koy remercier bu baax a baax. Vraiment.
Jaajëf, jërëjëf. Jërëjëf, mi ngi noonu, moom lañ toogaloon, moom Sultan, nekk ki nga xam ne mooy patron bi nekk fii ci Noulado Couture, di complexe bu am taxawaay, macha Allah. Moom soxna si aussi, dégg ngeen ko sànq ci lépp loo xam ne ci soñ sañse bu rafet la, boo xam ni suñu mbokki jigéen ñi moom, sama sœur yi, suñu soxna yi, suñu ay rakk aussi, macha Allah, dañu bëgg sañse yu rafet. Sénégal nit ñi dañu bëgg seen bopp, donc c'est important. Complexe Noulado Couture, comme ni ko Sultan waxee, dégg ngeen numéro yi, waaye aussi mi ngi nekk fi nga xam ne boo ñëwee ba police bu Parcelle, boo ko rombee tuuti rek ci tali bi di nga séen. Waaw, bërëb bu neex a séen la, bërëb bu am séen la, donc c'est important. Bërëb bi aussi yànji na lool, boo fi ñëwee moom tu es à l'aise, nga mën a commander li nga bëgg a commander, ñu solal la nice, macha Allah. Y a tous les articles, am na ay parfum, dàll am na fi, góor comme jigéen, am na ay pochette, am na ay sac pour góor, pour jigéen surtout. Donc c'est important ñu wax leen Noulado Couture daal, il fait bon vivre à Noulado Couture. Dee leen ñëw, mu gën a yaatu, gën a kawe. Jaa ngeen jëf et merci beaucoup.